Dañuy waxtaan ci làmb en tant que man su may wax damay wax ak mbër, ndax su ma moromu mbër la, su ma nawle la, ñoo sekk làmb ji. Agent mooy dégg te man raay man awma fi kenn ku ma fi benn mbër boo xam ne dama la fi neexal, amul. Làmb moo ñu boole, làmb la ñu sekk. Bu weesoo làmb du kenn du fekkante ci mbedd bi di wax naka su dul noonu. Pour muy leer, làmb ji dama am lu ma fi sama tere dama ko tracé, ku ci yéeg ma fa sànni la fële. Waaw. Voilà.
Sa Thiès.
Arène nationale. Arène nationale maa ko moom.
Waaw, foo teg loolu yow it?
Limal nga.
Ah.
Limal looloon lim ni.
13.
May waxuma loolu, am na looloon lim.
Sa Thiès.
Ku ci yéeg ma faxas la sama tere.
Reug Reug.
Ku ci yéeg ma faxas la. Limaata.
Balla.
Ku ci yéeg ma faxas la.
Lac 2.
Ku ci yéeg ma faxas la.
Mais caméra Non, dafa mel ni sa waay.
Limaatal, limaatal.
Kii
Ah non, dafa mel ni caméra yi ñoo tàkk en général.
Waaw, ma limaatal.
Raay, gis nga Franc mi.
Xaaral may ma ñëw, bàyyi ko mu limaat, limaatal.
Non, gars yi kay mënuma leen lim.
Non.
Parce que bari nañu.
Limaatal. Non, da ngay limaat, limaatal rek.
Serigne Ndiaye am na foo leen jaar.
Limaatal.
Gris 2.
Limaatal.
Loo wax ci Gris 2?
Limaatal rek.
Alioune Seye nag la ñëpp di wax sa diggante.
Limaatal, limaatal.
Est-ce que bëgg nga bëri?
Ba léegi Ma ne ba léegi limoo yow.
Est-ce que bëgg nga Alioune Seye? Ku ma fàtte nga war koo andi.
Non, yow ba léegi yow yaay xool rek, yaa ma fi invité de.
Boy Niang.
Ay resort de Bawol yooyu, ay resort de Bawol
Ma sànni ko fële.
Ama Baldé.
yooyu.
Ma sànni ko fële.
Ah.
Waaw, limaatal.
Non, Eumeu kay moom, Eumeu moom nee na moom Eumeu moom waa Pikine ñoo ne dudu.
Ñemewu ma.
Eumeu lu mu la mën a ragale yow it?
Ñemewu ma.
Barki démb ku yéeg Tapha Tine, yéeg ci kawam dóor ko droite, Tapha Tine dem ci docteur bi.
Waaw.
Bombardier deux fois, Balla Gaye deux fois, Gris Bordeaux mu xeex ak moom xëy Sénégal taf seeni bët.
Ñemewu ma.
Nga ne ñeme wala, mais Franc tu es qui?
Bu ma jëlee daaw ñemewu ma de, leer laa la wax. Arène nationale maay borom. Ñoom ñoo ko seen toolu la ñuy wax, seen toolu maam la.
Waaw.
Nañ ma jël nga xool.
Ah, man de maa ngi bëgg a jaaxle juga. Yéen a ngi seetaan loo xam ne mag du seetaan loo xamante ne
Non, dama lay dama lay wax rek nga fàttali ko Franc. Franc bëriwul ak ay mbër yoo xamante ne si lamb bàyyiwu leen xel. Franc caatu Yoof la daan ñëpp di moytu. Mi gën a saf ci mbër yi. Daan Serigne Ndiaye mi ñuy coow. Daan Bébé Saloum. Yaa ngi dégg, daan Tyson 2. Franc li muy wax ci signature.
Força.
Négocié wu ma samay combat, ñi gën a soxor la bëreel. Nañ ciy bàyyi xel. Déggoo signature daal man du ma négocier combat.
bëgg na Tapha Tine.
Bañ ñu kenn.
Ku ma fi bàyyi.
Barki Seydina Muhammad.
Man.
Bañ ñu kenn. Ndax li tax ma wax la loolu, ndax li tax ma wax la loolu.
Man de damaa sax.
Wuy ma fii.
Ku ne moo yor caabi arène nationale tëj ko.
Wuy ma.
Ku ma bañ a ku bañ a daanu nag ma jël, doo ma jël.
Man ay wax waruma. Man dama def apprentissage.
Wér.
Comprendre nga, man bëre fu mu jotee maag samay morom ma bëre ak ñoom. Aw ma naa la jox benn kii ba may bëre ak Serigne Ndiaye boobu dama dem équipe nationale 2016. 2016 bu ma dem ba ñëw, xam nga boo demee équipe nationale gis nga entraînement yi nga entraînement dafa métti, da ngay dem ba def nii quoi. Comprendre nga, ma ñibbi si suñu waa kër ñëpp ne ma ak ñi ma faral ak mbokk yi ñëpp ne ma doo bëre. Ma leen su ma mënul daan kii ma xam ne man mënu ma nekk mbër, te boobu gënoon naa tuuti nii.
Mais Franc, yow fi mu toll nii avec beaucoup de confiance noo ma ñëw ak confiance bi ak li ngay dégager et tout.
Comprendre nga.
Te pourtant mbapat yow ak ñoom rëg-rëg. Li la rëg-rëg daan moo ëpp li nga ko daan. Serigne Ndiaye daf la doon daan mbapat. Mais nga ñëw arène gisuñu nga xeex fi xeex bu extraordinaire. Gisuñu nga def fi loo xamante ne ni exploit individuel la bu catastrophe. Mais nga taxaw tey défier tous les lutteurs du Sénégal sauf Modou Lo.
Parce que non, moo kooku sama président.
Mais c'est parce que da nga bëgg a bëre ak ñoom moo tax nga leen di défier. Am loolu dafa nekk ci yow te ñun xamuñu ko.
Mais làmb la tudd. Lan la? Fulla ak fayda, jom kese la, te am naa ko, mu ngi ci man. Bu dee fu ñuy utee doole xam nañ ko, am nañu ay coach yu baax, Yàlla dimbal na, am nañu ay borom xam-xam, am nañu ñuy jàppale ñu nekk suñu ginnaaw. Comme lan la ñuy dox di peur te nekk ay xale yu ndaw. Nekk 93.
As.
Waaw.
Eumeu Sène am na doole, neexul bëreel de, mën nga koo dëkk de.
Am na.
Am na doole de.
Ah, man wuy ma, man du ma xale yu muy bëreel de, dama lay teel a wax.
Barki démb bi mu dawee takk Sa Thiès.
Man du ma xale yu muy bëreel.
Sa Thiès lal ko mboot mu damm takk mu damm mboot mi ba pare, xoolal xam nga tëj buntu ba pare caabi lawbe ko. Dafa caabi buntu bi ba pare caabi lawbe ko ak genou bi ci suuf.
Billaay bu taxawee duñ fa yegg.
Man du ma xale yu muy bëreel.
Waay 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 as waay waay waay, xam nga ne loolu télévision bee tàkk nii rek.
Man dama bëgg a dugg sax, dama bëgg a dugg.
Eumeu Sène c'est pas n'importe qui.
Tool yooyu moom tool yi moom Tool yi moom, tool yi Pikine yooyu.
Champion kullu fadli.
Ah.
Maanaam stade bi xam ay tool la woon.
Waaw.
Léegi parce que rek fay béy.
Mais Raay.
Mais Franc.
Raay dafa am sax lu tax ñu war a gën a bëre.
Waaw.
Indi nañu Jara 2 ma daan ko, ñu indi ngeer bu sax ma daan ko, ñu indi Tyson 2 ma dóor ko mu daanu.
Soq.
Ñu indi soq def seen 200 pour 200% ma tas ko, man maa ko tas.
Kon coow loolu amoon yaa ko fi andi.
C'est moi, man la maa Ma yóbbu Ma yóbbu, c'est moi maa ko wax.
Yaa ko andi Pikine. Yow yaa wax loolu.
Ma yóbbu suma président Modou Xarañ Lo, mu dóor ko mu daanu, mu duma ko daan ko, man maa ko yóbbu, moo ko daan.
Jox ma Sa Thiès Eumeu Sène régie ma woon Franc kan mooy Eumeu Sène. Gene maa ngi ci yow, xoolal kii, gis nga fausse garde la Franc, xoolal ma kii, xool nga balancement de bras. Xam nga ne Sa Thiès mi, xam nga ne Sa Thiès mi mu ngi ci état pur ñu ko.
Waaw, wax dëgg yàlla. Waaw, loolu dëgg la.
Non, nañu waxante Mais waa ji di Eumeu Sène.
Non, loolu dëgg la.
Fii ku fi bëri te doon na ci état da ngay tooñ say mbokk, xanaa say mbokk duñ la bàyyi noonu.
Xoolal combat bi général, xoolal ma Eumeu Sène. Franc, xoolal Eumeu Sène bu baax, mbër bu naqaree bëre léegi. Mais léegi yow sa digganteeg Sa Thiès loo ci wax?
Non, man Raay moom taxaw na nee na bëggul bëre, nit bu bëggul bëre doo ko forcer, na dem, man am naa fu ñu ma war a bëreel.
Mais Eumeu Sène bu fekkee bëriwul ak yow.
Waaw.
Sa Thiès bëriwul ak
Ma xaar Gris ak Ama, ku daan ma jël la.
Gris ak Ama.
Waaw, ku daan ma jël la.
Ah.
Làmb liggéey la rek. Li fi toog kii dem suñu père nu mu koy waxee.
Ah mais attention, mais kii Mais am nga place foofu de, man daal xam naa ne assurance bi ah man daal sa
âge baa ngi dem.
Même diggante Balla Gaye ak Tapha Tine sax fa place.
Ah oui.
Déet, defal nànk.
Lu may def nag?
Père.
Maa ngi lu ma xas wax jeex na.
Je suis né en 93, je pèse 120 kilos.
Kenn bu fekkee Kàddu jeex na.
Góor mënu ma.
Mais Franc, xanaa da nga jëlagul coup ci làmb?
Kan man? Waaw yow, mais ku la rek boo dóoree nit day fayu rek.
Dafa mel ni dafa jëlagul coup ci làmb moo tax muy waxee.
Non, même pas luy loolu.
Ñu entraîné di dóorante.
Ku yow su ma la dóoree day saf, yow boo ma dóoree day saf wala du noonu.
Waaw.
Waaw, léegi luy problème bi?
Man de jommi naa, tegal foofu sa loxo ñu ñëw. Général, yaa war a bëre barki démb nga jógee Thiès ci Sidi Diakhaté.
Waaw.
Kan nga fa dajal?
Aliou Mbeder.
Yaa ko daan.
Maa ko daan, waaw, ñoo bëri woon grand combat bi.
Le 21 juillet, combat Balla Gaye ak kii ci nga war a ñëw.
Waaw, le 21 juillet incha allah.
Yaa kanay daje?
Ma Boy Malika.
Mais yaa ngi waaj bu baax.
Pare naa.
Pare nga?
Pare naa.
Bu doon suba suba pare nga?
Bu doon suba kay pare naa incha allah.
Mais man nag général, li ma jaaxal booy yi Mbuur yi gis maas bi ma gis ñu am as mooy général ay booy Mbuur, maas bi ma gis ñu am ak yeneen booy, te tey jii Bombardier presque mu ngi pare génni, mais gisaguñu benn mbër boo xamante ne nii war na mën a taxaw à l'image de ñoom Franc ñi andi sañ-sañ taxaw wane ne te Mbuur aussi di dëkku làmb.
Am na kàddu gu mu fax léegi. Franc bu diggante ma Franc sax, Bombardier daf na ko yow la. Waa Mbour ne ko yow la. Maire mooy président, boo tudd président ci maire nga jëm. Te maire mënal na ko lu ne. Loolu ñu naan la yow la nag. Man mën naa ne yow la fekk du yow. Yow yaay loolu ñu naan yow la, ci yow la war a nekk. Yaa war a imposer loolu wane ko. Du dëgg. Waaye yow la rek.
Dëgg la.
Nga naan man la te du yow.
Waaw.
Kooku danger la.
Yow est-ce que am nga yaxin ne mën nga jël tey jii place su Bombardier ba li Bombardier defoon ci làmb nga def plus? Wala nga jege?
Yow xam na ma. Mbour la dëkk. Samay combat yàgg na toog di ko seetaan, yaakaar naa mosoo gis sama defet te bëri naa 15 combats. Yi ñëw seetaan yëpp damay gis damay jàpp daan, mais problème bi mooy jàppale lañ manqué woon. Ñun mbëru Mbuur yi jàppale lañ manqué woon te tey jii am nañ ko.
Mais noo leen ko mën a ñàkkee te Bombardier aussi nekk fi?
Waaw, maanaam Bombardier xam na tey jii mënuñoo yóbbu teg ñu force ñu lu mu man mooy imposer ñu di ñu jàppale. Ni ñu mën a jàppale mooy lenn, di ñu entraîner, di ñu suñu amee combat moom mu waajal ñu indi ñu.
Ay chaque 15 jours mu rey leen laadum parce que man dégg naa Ah, chaque 15 jours mu rey leen laadum, yéen a war a Taxawaay bi.
Waaw, dafa yor ay xar. moom muy jàppale mu ngay jàppale. Mais xam na moom tey jii combat am yi yoo xam ne man dama koy fekkee ay moyen lu bëri lay génne di ko def, mais tey jii nii ba CSA ñëwee si Mbour ba tey ñun mbëri Mbour yi jooyatuñ dara. Dafa jàppale tey jii làmbu Mbour. Moo tax tey jii nii am nañ si yaakaar bu baax a baax, fépp fu ñu dégg mbër si làmb dañ fa dégg mbëru Petite Côte.
Xalaat nañ ne daal général Diouf mën na remplacer Bombardier.
Maa ngi si.
Ah, Diouf xale bi de mu ngi ak maas bi.
Te mën naa bëre lool nag.
Dama ne loxoom bi ma gis bu ànd ak jom.
Bërekat la de.
Fu mu ko teg dafa war a nooy nepp.
Dëgg la.
Dëgg la.
Buñ nee yow nag. Waaye rek waaye bu rusloo ñu.